Kon ñu ngi jàng julli gi eet, tabaski ak korite, moom lañ bëgg jàng tey incha allahu. Ne faslun, lii luy tàqale wax la. Sunna leef na, mooy yoona leef na li eedin ñeel jullig feet. Li eedin la def ko nakkira. Rakkaataani ñaar rakka, ñaar rakka. Kan lañ sunnaal ci moom nag? Mooy li ma'muril jumaati, ci kuñ digal muy julli juma. Kooku moo koo xam ne julli eet sunna la ci moom, ku juma war, ku juma war. Tey nag min xilli naafilati, tukkee ca waxtu wa naafile daganee, ca lay commencé moom waxtu eet wa li sawaali dem ba ci jëngal ñu ko jant ba, dégg nga, ba ci jëngal ñu ko jant ba mooy dem ba 1h30 li sawaali. Nee na wala yu naada deful woote nag asalaatu jaamiatan, kenn du ko woote, déedéet, kenn du ko woote. Sum nañ ko daal, ndax mosuñ ko dégg ci yeneen wi, sum nañ ko. Salaatu jaamiatan sum nañ ko, dañ ko daan def nag, mooy sib nañu ko. Léegi bu julli nu muy def? Nee na waxtataa na ubbeekoo bi safee takbiraatin juróom-ñaari kabar bil ihraami, ànd ak kabar amal ba da ko cay boole. Kon day def kabar amal bi teg ci yeneen juróom benn, ñëkk muy jàng nag, ñëkk muy jàng, dégg nga, di ci yokk dara nag. Dégg nga, ne suma bi xafsin topp juróom xayril xiyaami, te bu ci boole ba muy jóg di taxawaale ak moom, muy rakku ñaareel ba. Rakku ñaareel bi boo jógee ne allahu akbaru teg ci yeneen juróom, dégg nga, teg ci yeneen juróom, xanaa mu juróom benn. Mu ne mu wàlla nag mu nekk yu méngale kabar yi, danga koy méngale de. Mu ne ilaa bi takbiril mu'tami, lu muy kabar kay roy. Boo ne allahu akbaru xaaral tuuti gay ne allahu akbaru, dégg nga, te bul wax nag. Moo tax mu ne bilaa qawlin, te lu benn wax. Ne wa taxaraahu, dàkk na imam bi mu'tamun ajoro yoo xam ne loolu yasma déggul kabar imam ba, na ko dàkk. Dégg nga, dégg nga, ne wa kabara, kabar na naasi yi, dafa ci kabar ya lem yarka ndem rukkoogul nag. Wasaja dama sujjóot ba doo ba salaam. Nee na ki jàng Faatiha rek commencé, ki kabar rek commencé jàng Faatiha, kabar rek benn kabar amal bi commencé jàng Faatiha, jàng Faatiha, jàng saar te rukkoogul, nu muy def? Ne kabar day def kabar ya, rukkoo ji def kabar yi, jàngaat kay, rukkoo ji def ba salaam. Dégg nga wax bi? Dafa def kabar amal, jàng Faatiha, xelam daj ko, jàng Faatiha saar xelam daj ko, ne kabaraat, jàngaat, def ba salaam. Illaa da fekk nga xam ne nag rukkoo na, kon tamada na continuer. Parce que mu sujjóot xayrul mu'tami, ku kuñ jiite lu mu sujjóot xabloo xabla salaam. Bu muy imaam kenn kuy julli, bu dee kuñ jiite nag moom gàddu nañ imaam ko gàddu. Moo tax mu ne xayrul mu'tami na sujjóot xabloo xabla salaam, ndax wàññi na kabare moo tax. Ne mu mudrikul qiraati, koo xam ne dafa fekk imaam di jàng te rukkoogul, yu kabiru na kabar, na kabar, na kabar. Da nga ñëw fekk imaam di jàng, kabaral. Fu mudriku saaniyati, koo xam ne dafa jot ak ñaareel ba nag, bu njëkk ba moom faat na ko, imaam doon na ci ñaareel ba, kooku yu kabiru na kabar xamsan juróom ak bu armal ba mu juróom benn, mu juróom benn. Imaam sëlmal na, ne def juróom ñaar ak ne def juróom benn muy jógaale, ndax day fay, te ku nekk ba fay nañ la rawee noonu ngay fayee.
Moo tax mu ne su ma xam su ma safaan topp juróom-ñaar, waaye ne bi xiyaam nag boole ci bu muy jógaale, boole ci bu muy jógaale. Dégg nga, ndem nga xam ne rakk bu njëkk faat na ko, mu ànd ak imam bu ñaareel bi, kooku na def bu buy fay na def kabar bu mu jógaale, muy benn, mu teg ci yeneen juróom benn, mu juróom-ñaar. Moo tax su ma samaan bil xiyaam bu fàtte ne faat na nag, nga xam ne julli gi faat na complètement, fekk ne imam sëlmal, nu muy def? Mu ne xaddaa na fay al ula rakk bu njëkk bi sittin juróom benn, rakk bu njëkk ba na ko fay juróom benn kabar. Mu ne waaw yow waxal yow ndax yow jàmm yàlla bi xëyri xiyaami juróom benn yi du ci boole ba muy jógaale taawilaani. Nee na ki nga xam ne dañu fekk imam rukkoo ba siggi, rukkoo ba siggi, man ak imam rukkoo, man ak imam kay ci sujjóot ba, ci sujjóot ba. Léegi imam taaye sëlmal, xam nga bu jóg day kabar, mu ne kii na fay nag, na def juróom benn, juróom benn kabar lay def, juróom benn. Xadaa wala bi sitin juróom benn. Bu ne xanaa bu juróom benn ya duñ ci boole ba muy jógaale. Xam nga lu tax? Bépp julli booy julli fekk imam ci taaye booy jóg da ngay kabar, tabaski moomu ko, korite moomu ko, kon bii xanaa waru ci bokk. Kon day indi bi muy jógaale, kon dafa yeneen juróom benn. Moo tax mu ne kon xal bi xëyri xiyaami taawilaani, ah taawilaani. Bu ñu ba soppee na ba tey yow layti yi dina guddim nga soppare bu ñu subal tabaski nga naafila tudd yàlla lu bare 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 bare, sopp nañ ko lool sax ndax guddig li jaaba la, guddig li jaaba la. Wa kullun sopp nañ sangu, waaye nag bari subi gannaaw bu jëlee suba la gën a baax nag. Cangaay li gannaaw julli suba la ndax day taxaw taxawaay naafila moo tax. Wa tatayibun sopp nañ laal xet gu neex. Tasayunun sopp nañ laal yére yu rafet, sol yére yu rafet kay. Ñu ne ah xanaa kuy julli, mu ne wa in li xayri musallin, donte ku dul julli la, ku dul julli ji. Wa masyun ak dox fi saabi yi ca dem ba muy dem. Wa fitrun ak lekk xabloo njëkk julli ga fi fitir ci korite. Ko fanweeri fan kay nag boo xëyee mën nga ndékki nag. Boo taaxiroo ak yéex a lekk fi naxar yi ci julli loj bi tabaski moom nañ jàpp bañ dem ba ñëw ba rey gàtt yi, kuy lekk doog a lekk. Masala bi nag du ne borom gàtt yoo ko moom, ñëpp ci bokk yem nag, ñëpp ci bokk yem. Dégg nga, nee na bu xurujun ak génn ba da samsi gannaaw bu jant bi fenkee, ba takbiiru ak kabar fii yi ca bés ba ñu ne isil boobu la jamono bu jant bi fenkee làqaloo lu ko jiitu nag, ndax comme naafila la te waxtu jant bi fenk dañu mel ne naafila daganut fa te kabari naafila la, kon daal ba jant bi fenk mooy laa xablu. Waaye nee na wasu wér léef ne nag xilaafu lu wuteeg moom, am na ñu ne dagan na, dagan na, dégg nga, ñu ne dagan na. Nee na wa jaxarun ak biral bii ca kabar ya, waxal ndax dañuy kabar di kabar li maji imaam yi ba ca ñëwu imaam ba aw li qiyaamihi, wala dañuy kabar ba imaam ñëw ba jóg taxaw li salaati ngir julli, taawilaani. Dégg nga, taawilaani. Wa naxruhoo sopp nañ lu moom imaam ba utiyatuhoo tabaski ma musala ci jullikaay ba, li musala ci jullikaay ba, ndax ku ñu xam ne imaam rey na nga rey. Wa iqaahu ak tàmbalam, déggal de, moom imaam ba bii ci jullikaay ba mu ci jàkk ja. Dégg nga, mu ne ah illaa bi makkata, ndare fële fu nga xam ne mooy makkatal mukarrama. Sopp imaam bi mu la tabaskim ba ci jullekaayam ba ak tàbbal julli xeet ga ci jullekaay ba mooy ci jàkk ja. Muy nag ah illaa bi makkata. Dégg nga, bu di Makka nag ñu ko def ci ca jàkkaam ja, ndax jënoo kaaba gi nag moo tax. Xam nga bu yeneen dëkk yi da nga dem ci àll ba. Dégg nga, moo tax mu ne kon illaa bi makkata. War fa yéde yéeg si ñaar loxo ya fi olaahu te bu njëkk ba faqa dong nag, ko bu njëkk ba dong yéeg si ñaar loxo, bu njëkk ba dong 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 yéeg si ñaar loxo. Yi des moom jël yëkkati. Wa qiraata sopp nañ jàngam bi ka sabbi isma rabbikal a'la wa shamsi wa duha sopp nañ ko. Wa xutbataani sopp nañ ñaari xutba kal jumaati, kon kal jumaati comme julli jumaa rek. Wa samaahuma sopp nañ déglu ñaari xutba yi, déglu sopp nañ ko.
Yonent bi dafa mos a julli ba noppi, julli tabaski. Ba muy xutba xam nga lu mu wax? Man saa fal yajlis wa man saa fal yazhab. Yonent bi kum neex nga toog déglu, kum neex nga dem. Moo tax kon toog déglu xutba yi sopp nañ ko rek. Moo tax mu ne wa sama woo ma waxta baaluhu ak janoog moom wa baax di yettuhuma ak seen ko ñu gannaaw nañ julli ba noppi doogu xutba. Mu ne wa uidata baamu na leen ñoom ñaar in quddimata ndañ jiitaleef na leen ci julli ga. Wastiftaahun soppi ko nañ ubbeeku bi takbiirin ca kabar buy xutba da nga njëkkee allahu akbar ay yoon amul limite nag. Bu te wa taqallulu ma diggal ñaar xutba yi bii ca kabar ba bi la xaddin muy noonu amul limite. Iqaamatu man lam yomar ak taxawlu koo xam ne digaluñ ko mu julli biyaa ci julli ga. A fàttal wala mu faat ko, dégg nga, am wala mu faat ko, kooku topp nañ ko, dégg nga. Wa takbiiroo ak kabare yi di kabare donte nga xam ne góor la wala jigéen la kabare. Kañ nag isra xamsa asara faridatan gannaaw fukki farata ak juróom, gannaaw fukki farata ak juróom. Xam nga fukki farata ak juróom moo julli ñetti fan, moo julli ñetti fan. Waaye léegi nag bu ko defee dina ko wax sax wa sujjóot yaa ak sujjóotam ya al baax di yee ko jóg baax da waxtu boo defee suba salaam defal kabar ya gannaaw do kañ lay commencé nag moom kabar ya mooy le min suxri yawmi nahari ca tisbaaru bésu laj ba lay commencé. Tey àllarba la, bu julee suba, bu julee suba julli goo tabaski kon doo def kabar yi. Kon tisbaar ngay commencé tey am ci àllarba ji ñeenti waxtu, alxames juróomi waxtu mu juróom-ñeent, àjjuma juróom muy 14, boo julee samedi suba fa lay jeexee. Mu ne kon la naafila ci waxuma nag naafila, boo naafila doo ko def de. Wa ma diyatin fii ak yuñ ca fay mun la xan nag, mun la xan nag doo ko def muy tamit mun la xan nag moo xam da nga ko leb ci biir fan yi wala da nga ko leb ñekk fan yi, doo ko de ñetti fan yi moo xam ci la bokk wala bokku ci. Kon sim nañ nga def ko ci gannaaw. Fa kabar kabar na naas yi aji fàtte kabar ya kañ xarum dem yàggul nag nem jegeñ bu moo tamu aji ray nag dina kabar in tara ko ne bàyyi na ko imaamu imaamam ba. Nga ne ko kabar yi mooy lan, kabar yi ngay wax nii, kabar yi ñu koy defee. Mu ne wala su baatu kabar ba wa mooy allahu akbaru salaasa ñetti yoon. Déggal de moo ci gën a gàtt nag. Waxtu woo jullee allahu akbaru allahu akbaru allahu akbaru ñetti yoon, fukki waxtu juróom. Mooy ne wayin xaala ne wax na mu ba da takbiir xëy ni gannaaw ñaari kabar laa ilaha illallahu su ma takbiir xëy ni topp ñaari kabar walaahi hamdu faas noonu rafet na. Bu neexee nu ngay def, bu neexee nga ne allahu akbaru allahu akbaru laa ilaha illallahu defaat allahu akbar ñaari yoon walaahi hamdu bu mu ñetti yoon. Kabar yaa ngi noonu, dégg nga. Allahu akbaru allahu akbaru laa ilaha illallahu allahu akbaru allahu akbaru walaahi alhamdu nga def ko ñetti yoon nag, dégg nga. Ñëw kar kuré si boobu ne nag tanafulu naafila musalla jullekaay ba xam laa njëkk ñuy julli ba daha ak gannaaw buñ jullee. Fekk nag du jàkka de, fekk jàkka de ca kene ga la, ca kene ga ca pegg dëkk ba la. Ah moo tax mu ne kon laa bi masjidin waxuma jàkk fii maa ci ñoom ñaar, bu jàkk nuy jàkk ji da nga koy def, bu ñu lee bu pare bu neexee naafilaat. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuulul kariim.